Booy saa mooy loolu la.
Ah waaw, yaa xaaral maa ngi ñëw, sama xarit bi laay gunge, xaaral maa ngi
Foofu nii
kañ daaj ñee baay. Waaw son fan yii gars yi dëgër leen nañ. Fan yii kay baay
Man de waxuma lool, mais booy bi, booy boobu ñu doon xeexal, booy bi, booy sama yaram bi booy lépp ay day metti.
Kooku kay booy day na sëkk.
Cottu der.
Kooku xaala wala kasiiro mënuñu ko si moom booy.
Ii booy bërë bi booy dafa ndeyi saf.
Booy ba mu ñëwee ba sa mer foo laal day metti.
Waay yow.
Xale bi ñu ma fu ñu laal day metti.
Man de booy sama yaram bi booy dafa dagg. Cottu der.
Kooku
Waay ba may daw sax tey ma ko yow doo mujjee moom.
Ii saa ma dama see ñëwaat ci kër gi, mer bi ma teg yow lan la lu la jot, lu la jot, lu la jot ak mer tey tal mu wax bàyyi ma daaj ñii rek si biir néeg. Booy foo laal day metti ba léegi Surtout yi.
Waaw. Mais sa waay faa ñu utal ko koo xam ne booy mooy loolu de.
Waaw, pourtant am na bi galasa ngi ne.
Waaw yow am na koo ma doon wax.
Mu ngi ne toog seede Yàlla sax galasa ngi ne toog.
Ah moo nekk ne.
Moo nekk ne toog.
Comme kay toogaa Amadou nañ dem.
Dem waaw ñu jënd affaire bi.
Non. Waaw nañ jóg ñu jënd ko.
Wally Seck, Pape Diouf, Ngaaka Blindé ak Kanza. Duma ku mën sa morom, duma ko ba mu dee. Duma ku mën sa morom, duma ko ba mu dee.
Bro.
Bro.
Naka mu gaan?
Nice kay.
Yaa am jàmm?
Cool kay.
Yaa naka mu? Ça va? Yaa am jàmm ah?
Nice.
Naka tey baay?
Yaa ngi nii rek.
Yéen a ngi am jàmm baax.
Am jàmm.
Naka mu nag? Naka journée bi?
Journée bi ay nii rek.
Yéen daa mel da ngeen am problème de.
Kay bàyyi leen.
Fa demee noonu baay?
Wóor na Yàlla. Fii am na benn boy bu dëkk fii nii rek te mu def comme bill nu mu def comme genre bopp bi rek bill nu mu ko def noonu la ko def.
Looy wax nii baay?
Waaw gars yi bu ko songee mu defaral.
Ah.
Aussi tegal ko fu gën a leer am nga.
Ah booy bi gars damaa sonal may ma benn jàmm affaire karatéka lay xëcc. Mooy loolu quoi billaahi.
Looy wax Moom daal dafa jàng karaté ñëw daal di ko appliquer si yéen quoi.
Nice.
Mais moom mi muy def noonu baaxul de. Moom daal dafa jàng karaté heure bu leen rombee rek defal leen bagage dem yoonam quoi.
Noonu la demee nag.
Mais gars bi wax leen nu mu mel, nan la mel gars?
Gaan dafa dërëj bopp bi nii ñuul xaw a lii.
Genre bill nu muy def bopp bi rek noonu la def.
Ah.
La dëkk si àll bi.
Yéen léegi yéen lan ngeen bëgg si moom yéen?
Nga defaral ko rek.
Man kay booy bi gaan
Kay boo ko defaree loo ñu laaj mën nañ la ko jox.
Waaw mooy loolu.
Yéen loolu rek ngeen bëgg quoi, ma defaral ko quoi ngeen bëgg. Moom ban heure lay aw fii?
Moom moom bu fekkee xaalis moom bare naa.
Ban heure lay aw fii?
Gaan bi ma xool ay 17 heures 18 heures yooyu rek.
Loolu la ëpp lu muy jaar fii.
Yéen daal loolu rek ngeen bëgg.
Nice.
Da wax dara am.
Waaw.
Yow dee na.
Nice.
Yow koy xoolal mel na ne def naa ko.
Waaw.
Yéen kay kenn leen noonu rek. Ok waaw.
Mais xoolal après nañ déggante.
Ok yow.
Waaw.
Ok. Bro nice na merci.
Duma ko si rap, duma si sañse, duma si kawse, ma leen dàq show jarul werante. Parcelles Assainies doxantu si tefes gi, xale yi bikini, ana waa Pikini, Géejawaay ak ñooma.
Booy bàyyi ni.
Yow da am nga problème tey gars
Boy lan la yéen boy?
Am nga problème. Ay waa yaa ngi ne gaan bàyyi ne te kay nuyoo amatul, waa jaa ngi ne.
Gaan. Lu ngeen wax nii bàyyi.
Mu ngi nee.
Ah moo nekk nii ah. Mais xoolal yéen, xoolal ma mel ne yéen xoolal gisante wuñ quoi. Yéen léegi seey leen, seey leen. Seey leen rek ngeen.
Bàyyi ma taxaw rek ñu lijjanti ko.
Non garaaw, xoolal bàyyi leen ko ak man kese xoolal seey seey leen rek. Ok bon ok maa ngi.
Dëgëli day tappale feebaroo dangay tere deret ci biir deret sañe man rabuma damay reye maag yow duñu ami ku ma toppandoo dangay faatu sëggal dëbbal safal ci cin rek ma jàppee la comme mami munoo aji fu may kole samay ture danga mimi sa rap da jigéen na torop ku dugg ci man ba ci gën.
Booy bi daal il faut ma dem léegi dem lijjanti ko quoi. Non xaaral loo gaan taxawal yow. Yow nu mu fa demee nii yow dégg naa sama boy heure bu ñu awee fii yaa ngi jaay affaire de jàng karaté yooyu noonu.
Gaan yow yaay kan yow?
Yow da ngay laaj man maay kan entenda xaaral. Booy déggoo ma de booy booy dafa booy maa xam ne yow laay wax.
Waaye yow dimbali ma waa.
Waaye gars taxawal nga may dimbali ma yow xanaa xamoo ki ngay waxal yow.
Ah da ngaa dof xanaa yow.
Karatéka comme yow ngay waxal laa la wax jigéen fii yow yaay kan?
Naa la wan ni booy du ma sa morom.
Jigéen fii laa la wax. Ay dox dox naa la wan ne yow xoolal naka la ak nu mu ci yow. Ya ah
Da ngeen di dof dof booy. Jugal gaa gaa.
Booy,